Ndeysaan, ca Yàlla sunu Boroom daal mooy kenn. Soxnaa mi fasaa sa ay rongañam tàmbali di génn, muy jooy ndax mbetteel gu rëy gi ko dikkal. Ginnaaw bu ñu xiifee jaaxle lool, woor ba ngoon jot, benn kaasu meew lañu naan ñoom ñaar. Seen doom xiif na, ñu jaaxle, xamuñu nan lañuy def. Te Salma liggéey na ba ngoon war a fayeeku. Patron bi di ko këll-këllee ba Salma mujj gedd xaalis bi. Ndeysaan, te loolu lañu waroon ndogoo. Waaye bis boobu nga xam ne guddi googu nga xam ne toog nañu jaaxle, julli timis ba noppi, diggante timis ak gee, ñu wakkiilu ci Yàlla. Duudu ñëw fa wax fa ay caprice am, bëgg a jël Salma ngir jànq. Waaye mère bi fullaam ak faydaam may na ko mu wax ko ne ko fii du sa place, amoo looy ñëw pour wax ñu ko. Ndax Duudu mooy saar yooyu nga xam ne amuñu jom, seen bëgg-bëgg rek lañ xam. Waaye mère bi moo am fulla ak fayda gu mat sëkk rek. Bi Duudu demee nag, ñu jaaxle nes tuut la fa ñaari waxambaane ñëw andi fa xéewal yu bari yoo xam ne imaam moo leen ko andil, muy ay ndogu ci koor gi. Ndeysaan, togg ndogu joxe ko ci weer koor baax na lool, waaye dee ko jox ñi ko yayoo, dee ko jox ñi ko yayoo. Ndax hadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan tibbub ñam boo jox jullit bu xiif moo gën tabax junney juma. Waaye ku xiif lañ wax, waaye nooy fekkee ku regg nga di ko jox? Booy jox, joxel ko xiif, wala nga jox kilifa gu regg goo xam ne dafa njaboote ñu xiif, nga xam ne boo ko tegee ci loxoom dina ko mën a séddale ñu xiif ñi. Waaye nag wax dëgg Yàlla, togg ndogu di ko jox ku suur këll, koo xam ne moo la gën a baax situation, la muy lekk lekkoo ko, la muy naan naanoo ko, fa muy tëdd tëddoo fa, loolu nag kenn xamul lu muy ñuru. Kon Yàlla nañu Yàlla doole dimbale. Waaye ndekete ndogu bi imaam togg andi na ko fa mu ko war a andi, ndax andi na ko jox ko ki nga xam ne mooy soxna Ami ak doomam Salma. Ndeysaan, soxna Ami daal di wax doomam Salma: "Ah imaam de, teraanga yi sax dafa bari, ndogu yi moom bari na di lii ñun kese." Salma ne ko: "Wallaay imaam de dafa xërta am yéene rek, te xam naa ne ndeysaan da ko doon séddale, ñu bari la ci jox. Waaye ni mu def baax na, dafa tànn ñi muy jox, xëy na xam na ñi nga xam ne xam na ne mi yeyoo nañ ko, soxla nañ ko. Am na gor yoo xam ne mënuñoo génn ci mbedd di ñaan, te itam soxla nañ ndimbal, waaye Yàlla baax na." Ñu daal di jël xéewal gi defar ko, génne ci liñ mën a xéewloo teg ko. Ndeysaan, xale yi muy Moussa doom ji daal di xéewlu ba suur. Soxna si jëlaat li des ci ndawal géeg yooyu yépp daal di dencwaat, defaraat denc, ngir ñam moom boo ko lekkee ba noppi da ngay garder, xëy na di ko soxlawaat. Waaye Yàlla dogal itam, Yàlla moom ni mën a suturaal ab jaamam, dafa am seen benn wëllëre boo xam ne wëllëre meer bi la, daanaka ci koñ bi la dëkk, moom it ku baax la, mook meer bi ay wëllëre lañ. Yàlla dafa dogal day jaay ci marché bi, meer bi su daan dugg ci moom la daan jëndee lu ëpp. Moom nag jàmm rek la seq ak meer bi. Yàlla def jour boobu mu tombeek mu ñëwoon fa doon ko ziar si, di ko baalu àq si ci koor gi, tombee fa ak xéwal yooyu nga xam ne xamalul meer bi dara, moo ngi jàpp ne xéwal yooyu moo fa fekk moom la meer bi di xéwloo mook njabootam. Mu sagu lool ci meer bi. Soxna soosu dal ci xéwal, xéwlu ci ba suur, ba meer bi jox ko ci lu mu yóbbaale këram. Ndeysaan, noonu ñu sant Yàlla lool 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 sax. Ca ëllëg sa ba ñu xëyee, Salma daal di toog ba mu naaj, yaay ji génn ne ko: "Waa Salma, ah tey demoo marché ba, lu xew?" Mu ne ko: "Yaay, xanaa da ngaa fàtte." Mu ne ko: "Wax nga dëgg, waxoon nga ma sa problème ak sa patron boobu. Léegi daal kon fasoo yéene dem liggéey, moo du dem xoolaat keneen ba xam rek, wala sa patron boobu rek nga mën a liggéeyal?" Salma ne ko: "Ji moom sama xol dafa naqari lool, su ma demee marché ba faaw ma coow fa, loolu laay bañ, ndax yoral na ma xaalis te beneen affaire itam mooy daal doy na waar daal, li ngay dund ci biti moom Yàlla xam doy na. Bu doon jënd ak jaay rek ak wër naaj bu tàng bi kese, loolu méttiwul. As gor moom lu mu suturloo méttitam du ko xañ. Waaw, ndax noflaay jarul ñàkk. Waaw, noflaay moom jarul ñàkk. Waaye nag moom coono yi ngay daj ci biti sa diggante ak nit ñi ak ñi lay topp di la dugal ci yoo xam ne ak di la proposer yoo xam ne arrangé wu la, dañuy bari.
Loolu moo tax yaay ji ne ko looloo gën, kon mën ngaa toog, toogal rek, Yàlla baax na, ñu xaar Yàlla rek, lépp lépp dina baax incha Allah. Waaye Duudu moom, bi mu delloo këram ginnaaw bi mu ñëwee ci soxna Ami doon ko proposé mbirum jànq boobu ngir bëgg jël Salma comme jànq buy liggéey ci këram, soxna Ami daal di koy ñàkkal kersa, wax ko mu génn këram, ndax sequt ak moom wax, tontuwu ko sax ci mbir moomu doon wax ak moom. Moom mi nga xam ne mooy Duudu, bi mu ñëwee këram fekk jabaram toog di ko xaar. Guddi googu daf ne ko: "Ah waaw, yow laa doon xaar, boo ñëwee nga wax ma de ma xam." Mu ne ko: "Ah, ñi daal dañoo bew xaw ma, dañoo reew xaw ma, dañoo fuuy." Mu ne ko: "Looy wax nii?" Mu ne ko: "Ah, soxna Ami, maa ngi dem di wax ak moom, mu ñàkkal ma kersa. Xam naa daal yi fi xewoon la fàttewul ba léegi, te man jéggalu naa ko." Jabar ji ne ko: "Hee, ah, man de xalaatoon naa loolu, xalaatoon naa ne Ami du la sax nangoo déglu ndax mere na la, ndax xëy na yi jot a xew moo tax, te li xew lépp ak wax yi ñu wax yépp dana ko yëg, ndax jamono moo toll foofu, miir yi sax léegi dañuy nettali, koñ bii dara du fi umpe. Soxna Ami yëg na ne wax yooyu ñun ñoo ko wax, yëg na loolu. Léegi nag lan may pexe?" Noonu ki nga xam ne mooy Dudu daal ne ko: "Ah, xanaa ñu toog rek bàyyi ko rek, jéem a xool leneen." Jabar ji ne: "Déedéet, loolu kay xalaatuma ko. Salma faw mu ñëw ci kër gi, faw mu ñëw, faw mu ñëw liggéey ci kër gi." Duudu sax ngi wax ci xelam naan: "Waa man sama jabar ji moom lan moo ko dal? Moom léegi bëgg na Salma ñëw ci kër gi de. Ah, lii de sens dëgg la, lii de xéewal dëgg la ci man. Moom daal léegi dafa bëgg Salma, moom moo ko sax, moom moo sax gën a bëgg. Ah waaw, Yàlla baax na." Noonu mu xalaat loolu ba mu yàgg daal di wax jabar ji ne ko: "Ah, xanaa yow nga dox ci ay jéego, ndax soxna Ami xëy na seen relation demeewul noonu yow ak moom. Sama ex jabar ja gaañu moom la gënoon a neexal, kooku moo gënoon nekk xaritam, yaay Idi. Waaye nag yow xëy na boo demee waxtaan ak moom mën naa am wàcc." Mu ne ko: "Dem waxtaan ak moom yii, loolu moom xalaatuma ko, loolu moom xalaatuma kër soxna Ami kay, xalaatuma faa teg sama tànk di wax ak ñoom. Man kay li ci war mooy ma bàyyi la yow nga dem wax ak moom, jéem a neextaan ak moom, naxtaan ak moom ba mu d'accord, ba Salma ñëw ci kër gi." Duudu ne ko: "Ah, baax na, man moom doo fa mën a demaat moom, wax naa ko dinaa fa demaat, waaye su ma fa demaatee coow dina am, ndax Salma dafa tàmm ak reewande. Léegi da ngay dem sax di wax ak yaayam, wax ji xaw a ñagas rek mu jël fa kuur ni day xeex ak yow, te su ma fa gaañee wala ma gaañ ko, yëf yi day mujj mujj ci loxo yoon." Jabar ji ne ko: "Ah, dana waar de, kon de du jar nga fay demaat, kon bu ci ay gaañante nare am moom du jar nga fay demaat." Noonu nag soxna soosu jabaru Duudu xaw a jaaxle lool nag, ndax amul pexe. Mu dellu ca doomu ndeyam Ndumbe, daal di koy gis ca buntu kër ga fa ñuy taxaw. Mu ne ko: "Doom ndey, ah, tey de moom doy na waar, tey de nouvelle bi ma lay indil moo xam naa du neex." Mu ne ko: "Lu xew, ma jàmm?" Mu ne ko: "Mission bi nga ma joxoon ci laa nekk di dox, waaye affaire yi dafa commencé compliqué de." Mu ne ko: "Ah, nan la compliqué?" Mu ne ko: "Duudu wax naa ak moom ba mu dem fa wax ak ñoom ngir ñu jël Salma def ko comme mu nekk jànq ñu koy fay weer. Duudu proposé leen sax ay prix yu baax pour ñu koy fay Salma, waaye xam nga lu fa Duudu jëlee? Ami génne ko këram." Mu ne ko: "Ah, loolu war laa bett, parce que Duudu xam nga ne waxi ñaaw yi ak taxawaay bi mu amoon ca kër ga digganteem ak Ami ak coow yi amoon seen diggante yooyu noonu, Ami du ko gaaw a fàtte. Duudu moom bu fa doon dem beneen stratégie la fa waroon demee, dafa waroon dem neexalante ak moom, balu ko àq, sukkal ko, waxtaan ak moom ba am li mu bëgg." Noonu jabar ji ne ko: "Ah, pourtant Duudu nee na loolu yëpp def na ko de." Mu ne ko: "Ah, mais dara su ko defee Ami nanguwul, waaye soo wanee Ami ginnaaw xol bi dana commencé di jéggal Duudu nànk-nànk, ndax gis na ne Duudu ñëw na ba ci moom jéggal ko. Gis nga nit ki nga jéggalu, même bu la jéggalul, bu la jàkkaarloo yow ne la li nga ma def mënu ma la ko baal, xamal ne bis bi nga ko jéggaloo wàññiwaat na ay poids bu diis ci moom ci naqar gi ak mer gi mu la mere woon. Dox njekk loolu tax mu baax. Boo ñëwee dox njekk ci nit ki, même su fekkee jégg wax na ne jéggalu la, xol bi lam la ëmbaloon à 100% day wàññeeku, ndax ñëw gi nga ñëw ba jàkkaarloog moom wax ko, loolu mooy def jeexit ci moom. Léegi nag li ma gis ne mooy li gën a gaaw te loo xam ne mënta ñàkk faaw mu am, mooy yow yaa ciy dox ay tànk jéego. Ilee du di dem, waaye yow yaay dem." Ndaw si ne ko: "Dem kër Ami yii, loolu moom xalaatuma ko.
Mu ne ko effectivement faaw nga jëm koo xalaat nag, parce que loolu jamono bii mooy meilleure solution, ndax Ami li dox seen diggante ak écartement bi am seen diggante, nga xam ne bi fi borom këram nekkee di dund, mook Dudu ñu nekk ay xarit sax, yéen ñaar taxul ngeen mel noonu. Léegi nag yaa war a dabu Ami, wan ko jàmm, wan ko visage boo xam ne mooy dal xelam, nga fexe ba nax ko ba dugg ko, jéggalu ko, rafetal sa diggante ak moom, rafetal sa diggante ak Salma. Loolu mooy yoon bi gën a gaaw ngir Salma mën a ñëw ci kër gi. Bu ko defee da lay wóolu, day am ci yow confiance. Su boobaa day fexe ba jox la Salma. Bu la joxee Salma nag, su boobaa mission bi daal di mat. Noonu bi Ndumbe waxee loolu, soxna si, soxna Ami daal di ne ko laa, pourtant li nga wax xalaat la de, macha Allah, yow de xalaatu kese nga. Dinaa def li nga wax, dinaa fexe def effort yooyu, te gëm naa ne su ma ko defee li ma bëgg dinaa ko am. Mu ne ko defal loolu rek, loolu mooy li gën. Noonu ñu daal di tàqalikoo. Moom soxna soosu nga xam ne mooy jabaru Duudu bi daal di ñëw kër soxna Ami. Bi mu ñëwee, ma ngi fa ñëw ay bëccëg, fekk soxna Ami ngi toog ak Salma. Mu nuyu leen, jàmm sante ak moom, ñu jox ko bank, mu daal di toog. Mu ne ko soxna si, noo def, naka koor gi ak tàngoor bi ak xale yi? Mu ne ko ñoo ci jàmm. Soxna Ami may na ko yitte, ndax dafa jàpp ne sequt ak moom dara. Xëy na ki mu seqal mooy borom këram, waaye moom ñoom ñaar sequñu dara. Noonu nag mu ne ko man de yow ak Salma laa soxla woon. Mu ne ko ah waaw, kon tey ñoo Salma may ñu waxtaan, wala moom it day bokk jotaay bi? Mu ne ko ah kay, na Salma toog, yéen ñaar ñëpp laa soxla. Noonu soxna mi ne ko baax na, maa ngi lay déglu. Mu ne ko man day tànk yi ma fi andi woon tànk jàmm la, ndax sama borom kër man maa waxtaan ak moom ngir mu ñëw fi. Waxoon naa ko ba fi ñëwee nag na la balu àq, na la jéggalu, ndax tooñ na la. Li muy def lépp maa ngi koy yëg. Léegi nag ma bëggoon d'abord nga jéggal ko, yow ak Salma yépp, ci li jotoon dox seen diggante. Salma nag, sama borom kër dafa maa wax ne ma Salma dafa nekk ci marché bi di jaay ndox ak yooyu. Ma xam ne loolu gàcce la ci moom, gàcce la ci man, gàcce la ci ñun ñëpp, ndax su fekkee dafa waroon amul taxaw, amul taxaw, ñu toog seetaan ko muy wër ci marché bi di jaay, loolu nekk na loo xam ne rafetul. Ma jàpp ne nag ñun ñoo ko war a jàppale, wutal ko liggéey bu baax muy liggéey. Loolu daal nekk na loo xam ne lu ma yitteel la. Ba tax na nag ma waxtaan ak sama borom kër ngir Salma mii, soo nangoo ma yóbbu ko sama kër mu fay liggéey. Mën na sax di fa fanaan weekend bi ba weekend bi muy ñëw fii, wala sax muy yendu sama kër di fanaan si fii, bu la ci neex rek. Bu ko defee weer bu dee dinaa ko fay 6000, maanaam 30 000. Moom ndaw si yokk na ko. Mu ne ko loolu daal moo nekkoon sama yitte, moo tax ma ñëwoon fi tey. Soxna mi ne ko jërëjëf soxna diw, sa kàddu yi rafet na, déglu naa ko, te itam xam naa ne am nga yéene bu rafet ci ñun. Balaa dara xew dama lay bàyyi nga wax ak Salma ba noppi, ndax Salma d'accord na wala d'accordul, ndax bu ko defee ñu bañ a guddal jotaay bi. Noonu Salma daal di wax yaay ji ne ko yaay, d'accorduma de, te itam parewuma pour dem di liggéey kenn liggéeyu jànq. Su ma bëggoon liggéey jànq am naa ko bu yàgg, ndax koñ bi dinaa laajte te xam naa ne bari nañu soxla jànq. Waaye man li ma ñor mooy toog ci sa wet di la jàppale. Fu ma gëstoo gis la, nekk ci sa wet di la jàppale, loolu mooy li ma gënal. Vraiment man parewuma ngir loolu. Ndaw si ne ko ah yow Salma sama doom, wallaay dama bàyyi buntu kër yu bari ñëw ci yow. Jamono yi ñu toll nii man wéeru ma, sama tawatu sàngam ak sàngam bi ak sama tension bi jàmbat ay feebaram ba pare, te itam maa ngi sama kër man kese. Samay doom bu ñu xëyee dañuy jàng, diw ak diw ak diw bu ñu xëyee dañuy dem jàngi, man kese maa fay des. Du ma am ku ma jàppale. Jànq bi ma amoon bàyyi na, ndax la tax mu bàyyi mooy dañoo amoon jafe-jafe man ak moom. Defe naa ñu bari ca koñ ba sax xam nañ la jote woon. Yow nag moom sotti cee def ci nga wala fi dañ naan balaa ngay dàq kéwal mu jëm àll, dàq mu ñëw ci kër gi, te yow ci kër gi nga bokk. Daanaka turu jànq rek moo fi nekk, waaye day mel ni sax sa yaay daf ma laa abal rek nga ñëw di ma jàppale. Noonu Salma daal di muuñ, daal di sëgg. Xam naa ñàkkoor lu muy wax ci xelam naan Soxna si mu bëri ay tappale ci lan la seq ak sama yaay ba sama yaay di ma ko abal, di ma bàyyi may dem këram. Luñ seq ñoom ñaar ñii liñ bëgg waxaguñ ko de. Mooy li wala fi naan bañuy démb bu ñu nangoo seen pexe jubul. Ñii dañoo bañoon te itam Yàlla taxul ñu bañ, maanaam bañuñu te Yàlla tax, dañoo bañ ngir seen bakkan. Kon bu ñuy nangu dañ koy jaaree ci beneen méthode, waaye am na noo xam ne boo jékkee-jékki rek nangu, nit ki xelam du dal, faaw mu jàpp ne am na ay wor yooyu lal ci suuf, plan nga koy lalal wala ay pexe. Salma xalaat loolu, njortu ko ci xelam. Soxna si nga xam ne mooy soxna mi daal di wax ne ah, li nga wax de, wax dëgg Yàlla aw ma ci lenn lu ma ci mën a teg, ndax dox nga tànk bi rafet. Vraiment ni nga wax nii man xawma lu ma ci mën a teg, ndax bett na ma ci yow, ndax wax dëgg Yàlla xaaruma woon lii ci yow sax, ndax maa ngi am neneen lu ma doon gisee. Waaye nag comme yaa dem ba changé, ba gis nii, ba gis na Salma sa doom la, man loolu duma la ko bañal. Bu Salma d'accord woon de, Yàlla xam na ne suba suba mën naa xëy tàmbali. Salma ne ko yaay, yow tamit luy bu Salma d'accord woon, xanaa li ma wax léegi déggoo ko, man dew ma fenn, fii laay toog ci sa wet di la jàppale. Loolu na leer ci yow nga xam ko. Dew ma fenn, dew ma fenn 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 fenn. Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Noonu Salma daal di jël décision am ak dogoom. Soxna si ne ko ah Salma, yow de ni nga ko gisee wute nag man ni ma ko gisee. Damaa jàpp ne rek lu rafet la, ndax man wax dëgg Yàlla de dama laa considéré comme samay doom. Sama doom yi de li ñuy jàng moo tax, waaye bu ñu jàngul woon konoon ñoom lay bàyyi ci kër ga ñu may jàppale. Waaye dañuy xëy jàngi, samedi beeg dimanche la diw ak diw di fa nekk. Donc heure yooyu du ma am jot, du ma am temps, ñoom du ñu am jot, du ñu am temps pour jàppale ma sax, ndax seen leçon yi ñuy nekk. Donc man kenn may ne ci kër ga damay sonn lool, te ku jaaxle fa nga yaakaar fa ngay wutee ndimbal, te ci yéen laa yaakaar. Boo bëggee sax mën naa yokk salaire bi, wax sama nijaay mu jéem ko yokk, defal la ko sax 10,000 par weer. Noonu waxee loolu, mère bi daal di koy xool, waaye xool Salma. Salma ne ko billaay nu ko def 1 million, man maa demul fenn. Soxna mi nag xaw a jaaxle, ndax comportement bi mu gis Salma yor ko jaaxal na ko. Soxna mi ne ko ah Salma, yére yow ma la nii di bay wax nga wax nga wax nànk sax, mais kii tànk jàmm ko andi. Li nga ci doon xalaat laa ci doon xalaat, waaye gis nga tey jii wax na, leeral na lépp, jéggalu sax def na ma ko ci lépp lu mos a dox suñu diggante. Àdduna amul solo, amul solo Salma, yow yaa ma daan yedd di ma tegaat ci yoon, te nga accepté rek bu subaa nga tàmbali liggéey bi foofu, ndax foofu comme sa kër la. Soxna mi ndeysaan xol bu rafet ak mbaax ak loo ko wax bu gëm ko, jàpp na ko ba deful attention ne foofu kër Duudu la. Waaye soxna mi moom dafa desee xam Duudu à 100%, waaye Salma moom gën koo muus, gën koo yeew. Doom dina ëpp yaayam wala baayam xel, du ko wan nag, waaye dina ko jëfee. Salma ne ko soxna si, tànta boog, tànta diw, wallaay man rus naa la, jox naa la cër lool, waaye dafa am liggéey yi ma bëgg a dem liggéey nii pour jàppale sama yaay ci kër gi. Moo tax ay yéreem lay paase nii ak yu ma war a def, moo tax duma am jot. Bu doon sama sago sax ngeen yeewu ma ci jotaay bi, ma bàyyi la nga waxtaan ak sama yaay, man ma dem. Da nga xam ne man duma ñëw, accepté wu ma te nanguwu ma. Soxna si nag tàmbalee gis boppam, tàmbalee mer, ne ko waa baax na, garaawul, man amul problème, maa ngi ñëw dem sax, man du ma fi toog, man kay lu rafet laa doon dox rek, waaye ngeen xamee ko noonu rek. Noonu mu daal di jug. Soxna mi ne ko ah doo toog, doo xaar ba ndogu? Mu ne ko ah baax na, maa ngi dem, damay taajale sama sëriñ ndogu.
Mu ne ko ah, toogal rek. Mu ne ko garaawul, maa ngi dem. Noonu soxnaam yi daal di koy gunge, waaye bi mu koy gunge ci buntu kër gi, am daje nag benn waxambaane buy dugg, mu sol benn tenue ak kap, mel ni daal kuy liggéey ci benn service. Mu gis ñi bind ci benn entreprise boo xam ne ñoo yor wàllu courant ci réew mi, ñooy gérer courant bi. Noonu nag ñoom ñaar ñu daal di tàggatoo, tombeeg muy nuyoo xale bu góor boobu. Mère bi ilee mu dem, waaye dafa taxaw ca ginnaaw garab gii dend ak buntu kër gi di déglu. Tombeeg mère bi di wax ak xale bu góor bi. Xale bu góor bi ne ko service sàngam la, dañoo ñëwoon pour couper ci courant kër gi parce que da ngeen toog 2 jàpp 3 weer yoo xam ne fayoo leen facture. Soxnaa mi nag ba mu déggee loolu, mu daal di tiit, tey gémmiñ gi nag. Ndeysaan, lu métti yàgg na, waaye Yàlla baax na. Fii lañ yemalee épisode 14 bi, ñu jox leen di daje épisode 15 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.